Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala alafwa walafiyata wal ismata min alfitan. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp fitna. Borom bi baaxee nañu ñu dellu siwaat suñu dars al fiqhu, ñu àndoon ci ak al fiqhul muyassar. Tey ñuy dooree ci buntu 12 ci kitaabu solaa, muy doon salaatul iidayni wa fihi masail. Kon ñu ngi woon ci kitaabu solaa, muy julleeg la ca aju, muy fukkeelu buntu ak ñaar. Lañ cay dooree mooy julli iid, korite, tabaski. Ay masail nag ñoo ci aju. Baat bi baatu arab la. Iid mooy luy dellu si, loo xam ne day dellu si, mooy luxa bi. Bu dee nag lañ ca jublu mooy bés bi ñuy wone mbégte. Mbégte bu ñu nee iid, ñaar lañ ci am. Benn bi mooy bi ñu tuddee mbégtey yoor yoor ak mbégtey wori. Yoor yoor ak wori, walla mbégtey tabaski, mooy tuur deret. Ñoom ñaar yépp nag dañ ko yoonal ci sharia, wone ci mbégte. Bu dee korite, lañ cay wone mooy mbégtey sant Yàlla ci digal bim ñu digaloon ñu taxawee ko, mooy weer woor weeru koor, bañ ko mottalee wone mbégte. Ñaareel bi mooy tabaski. Loolu itam la muy jëmmal mooy 10 fan yi gën ci at mi, bañ ko yeewee fañ mu yem, ñu wone ne dellu si na. Kon boobu itam ñu wone suñu mbégte. Ñaar yooyu ñu tuddee ko iid, bale ñu ne ko wori, bale ñu ne ko tabaski. Masail yi nag bokk na ca bi ci jiitu: lan mooy atteem, lan mooy tegtalam? Lan mooy atteem, lan mooy tegtalam? Kon loolu mooy masala bu njëkk bi. Atteem iid fardu kifaaya, farata la, waaye farata boo xam ne keneen mun na ci wuutu keneen, donte léeg la ñu tudde ko sunna mu akkada, sunna bu ñu feddli, boo xam ne kenn warul jël sañ-sañam rek ne duma ko def. Kon bu amee ñu ko def rek, wàcc na ñeneen ña, bi maanaa bàkkaar ba dootul matale, day wàcc ñépp, waaye tiyaabo ba day jëm ca ña ko taxawee, ña ko taxawee. Su ko ñépp bàyyee nag, ñépp amu bàkkaar.
Ndaxte ab joxoñ la ci joxoñub islaam bu leer naññ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoo ko, bàyyiwu ko benn yoon. Ña ko wuutu noona ba mu yegg si ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na jigéen ñi sax nañ ko taxawee. Jigéen ñi julli warul sax nañu dem, mooy ñi laabul, ñi nekk ci mbaax, mu ne nañu dem, waaye bu ñu yeggee nañu beru. Loolu la muy wone mooy amuk solo bu feet boobu am solo, mooy iid bi. Ngëneelam dafa màgg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal jigéen ñi njegemaar yi ñépp nañu génn. Moo tax ñu gis ne lii tax njegemaar ñooñu génn, moo tax ñu jàpp ne góor yee ca gën a yey. Kon ñu ne loolu lu feddaleku la, sharia saxal na ko. Boroom xam-xam yi dëgër nañ, dëgëral nañ ne day xaw a dëgëral sax ne faratay jëmm la, bi maanaa ku ne rek moo ko war a taxawee. Kon loolu gis nañ yoon ba mu jaar ba sharia dëgëral ko. Ñaareelu masala, charte ya. Bokk na ca charte ya waxtu bi jot, waxtu biñ koy jullee, jant bu fenkee ba naafila dagan, balaa zawal di jot, ak lim, comme ajjuma rek ni muy amee lim, ak dëkk. Kon sarti ajjuma mooy sarti julli iid. Sarti ajjuma mooy sarti julli iid: waxtu, mboolo, dëkk. Kon kenn du ko def balaa waxtu wa, kenn it du ko def, donte nag am na ñu daganal kenn mën na koo fey. Ganit du fasu ci moom. Kon li ñu déggee ca sartu yooya mooy kenn du ko julli ci waxtu wa jotut, mooy julli yépp. Te itam fokk mu nekk mbooloo. Mbooloo ngi tàmbalee ci ñetti nit. Kon yaatu na, ñetti nit. Kon boo gisuloon kenn, yaag sa soxna ak sa doom mun ngeen koo def, parce que ñetti nit la. Yaag sa soxna ak sa doom mun ngeen koo def ca kër ga, ca néeg ba. Kon warul ku fi dëkkut, mooy ku nekk ci yoonu tukki. Kon loolooy sarte ya nga xam ne ci lay fasoo. Masalaab ñaareel, fan lañ koy defee? Masalaab ñaareel, almawaadi allati tusalla fiha, fan lañ koy defee? Sunna mu ne la ca gën nañ ko defee ca dingire ba. Dingire mooy bayaal, nañ ko def ca bayaal ya, ca biti dëkk ba bu jàppandalee. Lay wone loolu mooy hadis Abi Saïd Alxudri, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam Yaxruju fi lfitri wal adha ila al musalla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon génn ci koriteeg tabaski dem ca dingire ba. Kon day bàyyi jàkka ja dem ca dingire ba. Mu ne lan lañ ci jublu? Wal qasdu min dhalik wallahu a'lam. Kon ki bind mu ne lu tax mu doon dem, mu ne Yàllaa xam, xelaatam la la bugg a wax, mooy wone mbir mi dëgg-dëgg, mooy izhaaru shaira, wone façon jaamu Yàlla bii ba ñépp gis ko, nga leeral ko naññ. Mu ne looloo taxoon ñuy bàyyi jàkka yi. Waaye nag dagan nañu jullee ko ca jàkka ja ñuy jullee jumaa wala ca jàkka ju mag ja, dagan nañu defee ko fa. Mu ne loolu nag kañ la? Bu ñu amee ngant. Ngant bi mooy al uzur wa riixu shadid, wala al matar wa riixu shadid. Ñu xëy rek muy taw, mu ne man nas koo def ca jàkka ja. Wala ñu xëyee ngelaw, ngelaw bu tar dem ci dingire di lor ak lu mel noona. Mu ne loolu nag, loolu mooy bërëb bañ koy jullee. Su fekkee ne nag taw amul, ngelaw amul, waaye dingire amut, kon dañuy dem ca jàkka ya, niñ ko gisee léegi ci jamono. Donte dingire jàppandal na, terrain yi fi nekk yépp, place publique yi yépp, mu nees na ko faa defee comme ni ngeen ko gisee. Loolu moom dafa sax ba léegi. Ba léegi da nga gis nit ñi bàyyi jàkka yi dem ci bayal yi. Loolu yépp ngir dajale ab lim, dajale ak mboolo moo indi loolu, wone ko dëgg-dëgg. Allahu alam lam ca namm. Masalaam ñeenteel, kañ lañ koy julli? Wa waqtuha ka salaati duha ba'da irtifai shams qadra rumhin ila waqti zawal. Looloy waxtu wa. Mu ne ni ñuy jullee jullik yoor yoor mooy gannaaw ba jant bi fenkee ba firi ba daw luy tollu gopp ba waxtu tisbaar dugg, foofu mooy waxtoom. Bu jant bi fenkee ba firi ba zawal, zawal mooy dugg waxtu tisbaar, ci diggante boobu mooy waxtu wi. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko wuutu woon, waxtu woowa lañ ko doon julli bu jant bi fenkee, ak balaa jant bi di génn bu baax, waxtu woowu dañu tere kuy julli. Kon mu ne su ko faa def. Waaye nag sunna la, bu dee tabaski mu teel, jant bi buy fenk rek ñu def ko. Ba ñuy appliquer sunna dëgg-dëgg, dañ doon weerante sax jant bi fenk naam fenkut. Kon day teel. Ba léegi boo demee Makka ak Madina, ku julli fajar ñibi rek da ngay tardé. Képp ku julli fajar bu ñu sëlmale rek da ngay toog, toog tuuti rek dégg kano bi wone ne waxtu wi jot na, maanaam jant bi fenk na rek, ñu dal di jublu ci julli bi. Kon sunna mooy tabaski na teel ci njëlbeenu waxtu bi. Korite nag mën nañ koo yiixal, ndaxte loolu la ñu nemmeeku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tabaski daa am lu tax ñu war a teel, ndax daa am beneen jaamu Yàlla bu ñuy defi, mooy tuuri deret. Kon julli bi nañu ko teel a def, jublu ci beneen sunna bi, mooy dem tuuri deret, ndax ñoom dañuy soxla waxtu wi lool ngir mu teel. Amma korite nag dafa yaatu, Loolu amul lenn lu lay xaar boo dellusee lu dul génnee muuram koor, te sunna dalaa wax ne génnee ko balaa ngay julli, ndax boo jullee soog koo génnee sadaqatun mina sadaqaat. Kon amul lenn lu la xaar, moo tax ñu yiixal ko ngir boo xëyee kurti kurti ci génnee muuram koor bi jox ko ñi ko yeeyoo nangam nangam, balaa ngay pare ca loola xëj na jant bi kowe na, nga dem defi sunna boobu, dal di libre. Kon loolu mooy waxtu wa nga xam ne ci lañu koy julli. Masala juróomeel, nuñ koy jullee, kayfiyatu salaatiha, lan la ñuy jàng buñ koy julli. Mu ne nuñ koy jullee, mu ne ñaari rakka la balaa xutba, ñaari rakka balaa ñuy xutba, ala aksi salaatil juma, ci safaan jullik juma. Iid dangay def ñaari rakka ba pare xutba, julli juma dangay xutba ba pare dal di julli. Mu ne loolu mooy waxu Abdullah Ibnu Umar, salaatul fitri wal adha rak'ataani rak'ataan tamaam gayr qasr ala lisaani nabiyikum wa qad xaaba man iftara. Mu ne julli iid ñaari rakka la, ñaari rakka, iid adha, iidul fitr. Mu ne yu mat sëkk ci seen làmmiñu yonent ñoo ko leeral. Mu ne torox na képp koo xam ne day sos leneen. Mu ne kooku torox na, ndaxte la muy sos moo ko xelaatal boppam, moo tax ñu tuddee ko iftira, firiya la, parce que teguwul ci tegtal. Nuñ koy defee, mu ne ci rakka bu njëkk bi, gannaaw kabbaruk xarmal ak ñaan ba ñuy ñaan ca gannaaw kabbar ga, mooy li ci gën a gàtt, auzu billahi min ashaytaani rajim. Sopp nañu loolu, auzu billahi min ashaytaani rajim. Mu ne ñu kabbar juróom benn yoon, mu fekki takbiratul ihram, mu nekk juróom ñaar. Ci rakab ñaareel mu ne ñu kabbar juróomi yoon bu bokkul ak ba nga jógee di dem ci kaw, kon muy juróom benn. Kon bu njëkk bi juróom ñaari kabbar, kabbar gu xarmal bi ci la. Ñaareelu rakka bi juróom benni kabbar, kabbaru jóg bi ci la. Mu ne loolu li koy leeral mooy hadis Aïcha radiyallahu anha marfu'a, atakbiru fi lfitri wal adha fi lula sab'u takbirat wa fi thaniyati xamsu takbirat siwa takbiratay rukuu. Mu ne ci koriteeg tabaski kàbbar yi bu njëkk bi juróom ñaar la, ñaareel bi juróom la, te fekk ñaari kàbbar ruku yi bokkuñu ci. Mu ne sopp nañu wa yarfau yadayhi maa kulli takbira, fu mu ne allahu akbar rek boole ko yëkkati loxo. Mu ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yarfau yadayhi maa takbir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de doon yëkkati ay loxoom ci kabbar. Gannaaw yooya ñu jàng gannaaw ba ñu musloo ci seytaane, ñu jàng ci kaw loo xam ne ñenn wuutewuñu ci. Mu jàng fatiha ci raka bu njëkk bi, Sabbi isma rabbikal a'la ci ñaareel, hal ataaka hadisul ghashiya. Mu ne li koy leeral mooy hadisu Samura radiyallahu anhu. Kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fil iidayni bi sabbihi isma rabbika al a'la wa hal ataaka hadisul ghashiya. Samura mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari iid yi da doon jàng suratul a'la ak suratul ghashiya. Wér na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jàng na ci rak'atu bu njëkk bi suratu Qaaf, ci rak ak ñaareel ci iqtarabati saa wa anshaqa al qamar, kon mooy suratul qamar. Mu ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Am na julli yoo xam ne suratu Qaaf, suratu Qamar la jàng. Mu ne lu ci ëpp nag da doon bàyyiwaale xel léeg-léeg, wala lu ci ëpp nit ki bàyyi xel léeg-léeg def lii def laa, parce que dañ ko jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ça dépend ci situation bi nit ñi ne. Léeg-léeg ñu am jot fiix, amul lenn gàllankoor, mu jàng Qaaf ak Qamar. Léeg-léeg ñu xaw a yàkkamti wala ñu nekk ci jamono joo xam ne mu jàng A'la wal Ghashiya. Kon loolu ab yaatal la. Kon léeg-léeg lii, léeg-léeg laa, ndax loolu day dellu si ci situation nit ñi, bu ci ëpp jàppandal rek ñu def ko. Masala juróom-benneel, fan la ñuy def xutba? Mu ne xutba bi ci salaatul iidayn gannaaw ba ñu jullee ba pare la. Mu ne loolu riwaaya la ci hadis Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhu. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa Abu Bakrin wa Umar yusalluuna al iidayni qabla al xutba. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom ak Abu Bakr ni Siddiq radiallahu anhu ak Umar ibnul Xataab, jamono ji yépp ñoom dañu doon julli ba pare soog a xutba. Kon place bi foofa la, julli ba pare soog a xutba. Masala juróom-ñaareel, wala am na benn xew-xew ci jamono atteg al amawiyuun. Al amawiyuun amaan na ci jamono Marwan, Marwan ibnul Hakam. Iid jot mu def contraire bi, mu tàmbalee xutba. Lu indi woon loolu? Mu ne parce que nit ñi nangootu ñoo xaar. Waaw, parce que ay fitna am na, ay problème yu jaxasoo am na. Léeg-léeg bu ñu xutbaa mu feeñ ca, mu feeñ ca, am ñoo xam ne duñ ko nangoo xaar. Kon yooyu ay problème la. Waaye nañu xool saxaaba yi. Abu Saidin al Xudri, amir bi ne day xutba ji, mu ne du xutba, mu jóg mu téye ci loxo bi, xëcc mu xëcc. Mu ne waaw, parce que nit ñi du ñu nangoo déglu. Mu ne ko waaw, du ñu leen déglu parce que yéen a ci dugal lu ci bokk. Muy mel léegi président jóg ne day xutba rek nga téye ci loxo, nga ne ko déedéet, doo xutba parce que safaanu sunna la. Mu ne waaw, mais nit ñi du ñu nangoo déglu suñuy discours. Mu ne da ngeen discours lu ànd ak li nit ñi war a déglu.
Xoolal léegi ni ko jamono répété. Ajib. Gis nga sharia bii amul lenn lu mel ni moom ci al amru bil maaruf wa nahi. Président jóg ne day xutba, kenn ci raiya bi jóg téye ci loxo bi ne doo xutba. Ana garde corps yi? Looloo jara laaj, ana garde corps ya? Mais ñu nga fa, parce que kii def lii saxaabi la, boroom xam-xam la, te am na droit jubbanti. Ki nga xam ne mooy buur bi xam na ne li muy def du nii, waaye daa am circonstance bu tax mu koy def. Moom itam mu am tolérance di yéeg di xutba, ñuy jàpp ci loxoom di ñoddi, di ko interpeller, te dara amul. Mais bu ko neexoon rek léegi gaa yi tër ko, mais déedéet. Kon yëpp ay jàngat la yoo xam ne boo delloo ci yarinub islaam, lépp loo soxla danga ko fa fekk, te doo am benn problème, benn jafe-jafe. Loolu benn affaire bu ndaw la rek. Bon, kon masalaab juróom-benneel moom la ñu wax mawdiul xutba. Juróom-ñaareel, ndax dinañ fay julli iid, mooy qadaa'ul iid. Laa yusannu liman faatathu salaatul iidi qadaa'uha li adami wurudi dalili an nabi sallallahu alayhi wa sallam bi dalik wa li annaha salaatun zaatu ijtimaa'in muayyan fala tushra'u illa ala hadha alwajhi. Ndax dañ koy fay? Mu ne sunna day fayloowu la, ndaxte amuñu tegtal bu wone ne dañ koy fay, ndaxte julli bi ci boppam dafa war a nekk jullik mboolo, maanaam dajeeg bu ñu tënk la. Kon yow tënk boobu yóbbaalewu la, jeex na. Tënk bi yóbbaalewu la, jeex na. Moo tax ci yoon woowu ñu ne sunna day wonewul tegtal pour fay ko. Boo buggee julli julli yoor yoor nag, jullil fii saa hakaza. Boo ne man damay jullit parce que faat na ma, kenn du la ne xaraam na, waaye doo joxoñ ne tegtal bii la, déedéet. Waaye gannaaw naafila la, yaatu na, boo ko defee it dañ la koy bàyyee. Masala juróom-ñetteel, yan sunna la? Sunnaam, sunnaay iid. Benn, yusannu an tuadda salaatul iidi fi makanin barizin waasiin xaarij al balad. Ñu ne sunna bi mooy julli bi nañ ko def ci palaas bu yaatu, bu fés, bu ràññeeku ca gannaaw dëkk ba. Mu ne loolu mooy sunna bi, nit ñi ñépp, maanaam jullit yi daje fa ngir wone événement boobu. Mu ne suñ ko jullee ca jàkka nag ngir ngànta tax, mu ne dara nekku ci. Kon booboy sunna bu njëkk. Sunnaab ñaareel, taqdimu salaati al adha wa taaxiri salaati al fitr kama taqaddama bayaanu dalika inda alkalaami ala waqtiha. Mu ne sunna bi buy tabaski na gaaw, buy kori nañ ko yiixal tuuti. Mu ne leeraloon naa ko ca gannaaw. Ñetteelig sunna, wa an yaakula qabla alxuruji li salaati alfitri tamaraat wa an laa yat'ama yawma annahri hatta yusalli. Ñaareelu sunna, mu ne korite balaa muy dem na mos dara. Bu amee ay tàndarma na ko lekk balaa muy dem, bu amul tàndarma na am lu mu lekk balaa muy dem. Mu ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko defee woon. Bu dee tabaski na julli ji ba ñëw soog a mos dara, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci korite Daawul génn julli ji lu dul lekk na ay tàndarma yu tóol, ay tàndarma yu tóol, benn, ñett, juróom, juróom-ñaar, ba fi mu mun a yem. Ay tàndarma yu tóol. Tóol nag bari na fuñ ko tudd ci anam boobu muy ñett. Bari na fu ñu tóolal rek muy ñett ci wàllu anam yooyu, donte ne du ñett rek a tóol. Waaye xam naa tóolub séeréer moom mun naa dem ci 11. Waaw, mu mos rek 11 tàndarma. Loolu xam naa dina baax ci njuufeen yeeg ñu mel noonu. Kon cib tabaski daawul lekk dara ba mu julli, dara, dara. Am nañu ne sopp nañu bu dellusee dogee resub tabaskeem, resub tabaski bi, su jàppandalee, su jàppandalul su ñëwee lekk naan, waaye na xëyee ab koor mooy sunna. Ñeenteelig sunna, sunnaal nañ kàbbar, yëkkati baat ba ca kaw, allahu akbar, buy génn di dem di julli ji. Sopp nañ sax mu tàmbalee ko ca julli fajar. Bu génnee fajar di julli ji rek, commencé di kàbbar, allahu akbar, allahu akbar. Kon mu ne li gën itam mooy na nga fexe ba boo demee ca julleekaay ba nga jege imaam, ndax nga am ngëneelu xaar julli. Ndaxte boo nee damay teel a dem ngir jege imaam, imaam ci kanam lay ne. Kon boo buggee saful awal, foog nga teel a dem. Dara yóbbuwu la lu dul julli. Waxtu wa nga dem toog di xaar julli, ñu ngi lay bindal tiyaabo kuy julli ba ñu sëlmal. Kon loolu it beneen ngëneel la. Juróomi sunna, juróomeelu sunna, wa yusannu an yatajammala al muslim wa yaxtasil wa yalbasa ahsana thiyab wa yatatayyab. Mooy juróomeelu sunna. Mu fexe ba moom jullit bi buy dem na rafet. Moom jullit bi buy dem na rafet. Lan moo koy rafetal? Mooy mu sangu, sol yére ya gën a rafet ci ay yéreem, laal xet gu neex. Mu ne loolu it sunna la. Juróom-benneelu sunna, wa yusannu an yaxtuba fi salaati l iid bi xutbatin jaamiatin shaamilatin li jamii umuuri diin. Mu ne sunnaal nañ imaam bi buy xutba, na xutba bi matale mboole seen lu diine làmboo rek, na fexe joxoñ ko, walla mboole seen li actualité làmboo, na fexe lëmës ko. Ndaxte at ba at la, te ñu bari ñu ngi koy fekkee, foofu rek la ñuy fekkee. Mu ne kon sopp nañu xutba bi moom na matale, sopp nañu na ñaax nit ñi ci génnee muuram koor, ci génnee muuram koor. Est-ce que rëccut? Bu rëccee itam, ci ki koy génnee la rëcc, waaye miskin yi moom rëccut. Moo tax mu dugal ko fii, ndaxte muuram koor bi waroon naa génn balaa ngay julli ji. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa am spécial bu mu doon def. Moom dañ doon julli ba sëlmal, mu ne Bilaal kaay, mu jàll nag dem ca jigéen ña, waar leen nag. Bilaal nettali na mu ne mbubbam mi la doon def nii, ñoom ñuy jël seen takkaay yi di joxe, takkaay yi, long-long yeeg, ceen yeeg, nangam nangam, te heure boobu takkaay or la, ñuy jël di ko joxe. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca mu ñaax leen Ne leen saraxe leen lu bari ndaxte yéen a ëpp safara. Saraxe leen lu bari, yéen a ëpp safara, yéen a ëpp safara. Lu tax? Tukthirna laana wa takfurna al ashira. Ñaari jikko. Mu ne parce que yéen da ngeen bari lu ngeen di rëbb. Rëbb mooy xeeb, doyadal. Mu ne da ngeen bari lu ngeen koy def, te da ngeen di weddi njekk. Ñaari jikko yu bonangoo, lu yëngu rek nga xeeb ko, subbooxu subbooxu. Am na ñoo xam ne noonu la, cam mooy wutu subbooxu, cam gaas bi, cam marché bi, cam dépasse bi, cam ak kii, hakada. Loolu jigéen ñi dañu bari luñ koy def. Mu am occasion waar leen. Mu ne daa bari lu ñuy weddi njekk, loo leen defar rek bu problème amee ñu wax la lu bon. Mu ñaax leen nañu saraxe. Kon ci occasion boobu xam na la dugalee lii. Mu ne mu leeralal nit ñi, moom imam bi xutba, naam la ñuy génnee, maanaam muuram koor lan la war a ne. Mu xemem loo leen bu dee ci azak, ci tabaski, mu xemem loo leen tuur deret, maanaam am tabaski. Mu leeralal leen atte ya, mu leeralal leen atte ya. Waaye lii yépp nag xam naa jamono la, lii yépp jamono la woon. Heure boobu mu ngi mel ni ku ne day dem ci géttam rek tànn la mu soxla. Mais léegi ci suñu jamono, boo xaaree yow ba dem leeralal leen anam booba, waxuma ne amul njariñ de, mais mun naa indi sax problème. Waaye gannaaw amuñ occasion leeral ko lu dul foofa it, munees na ko fa leeral, ki mun a deferu deferuwaat, ki mun a deferu deferuwaat. Mu ne itam imam bi war naa jagleel jigéen ñi wàll ca la ñuy soxla ñoom itam ci seen aajo, ci seeni taxawaay, ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko anticiper léegi. Mu ne da doon pare rek dem ca jigéen ña. Gannaaw ba mu paree xutba ba, ba ñu jullee ba pare xutba bi, mu dem ca jigéen ña, waar leen, fàttali leen seeni taxawaay. Juróom-ñaareeli sunna mooy bari tudd Yàlla bi tudd kabbar. Mu joxoñ ci ñaar: a takbir wa tahlil. Takbir mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Tahlil mooy laa ilaha illa allah. Kon takbir, tahlil, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mu baril anam yooyu. Mu ne loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko digle: wali tukmilu l iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum. Mottali leen lim bi, waaye kabbar leen, tudd leen turu borom bi, yëkkati ci seen baat ni leen borom bi baaxee, jubalee leen ci yiw bi, ngeen nekk ay jullit mun a def ndigal. Dañ koy feeñal góor ña, bëgg nañ nag muy feeñ, ñu koy dégg, baat ya ca kaw, ca kër ga ñu dégg ko, ca jàkka ja ñu dégg ko, ca marché ba ñu koy dégg. Waaye bu dee jigéen ñi nag dañ koy yelu, dañ koy yelu. Sahabatul kiram ñu ngi ko doon tàmbale bu weer wi tàmbalee. Ñuy nettali Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhu, bu bés yi doon tàmbale, bu xëyee rek moom day jëm ca marché ba, dugg rek di dox di dem di kabbar, ba jaaykat ya far topp ko di kabbar. Hakada.
Kon sopp nañ ko ci yoon wi, ki nekk ci marché bi kabbar, ki nekk ci yoon wi di kabbar, kii dawal otoom di kabbar, ki jëm ca jàkka ja di kabbar. Nit ki fu mu toll rek baril ay kabbar. Bu dee góor mu koy wax ñu koy dégg, bu dee jigéen mu koy yelu. Juróom-ñetteeli sunna mooy booy julli ji, yoon wa nga jaaroon, booy dellu si nga jaar beneen. Fa nga jaaroon di dem, booy dellu si na nga jaar feneen. Ci hadis Jabir radiallahu anhu, kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawma iidin xaalafa tariq. Iid fa mu jaaroon di julli ji, buy ñib si jaar feneen. Am na ñu ne hikma bi mooy wone limuk jullit yi, ndaxte am na lu muy def ci xolu yéeféer yi. Buy dem jaar côté bii, buy dellu si jaar feneen. Am na ñoo xam ne feneen la ñu jaaroon, ba ñuy ñibbi jaar feneen. Ñi dëkk fële bu ñu laajee ñële, ñu ne hee, jullit yi bari nañ léegi de, keroog li fi jaar. Mu ne déedéet, li jaar suñ boor ba mu ëpp. Hakaza, hada huwa. Kon moo tax dañ ko war a wone. Moo tax xale yaag, jigéen ñaag, njegemaar ñaag, ñépp ñooy jóg jëm ca, boole ko kabbar di yëkkati ay baat ca kaw. Kon loolu mooy symbole bi ñu bëgg ci iid. Boole ko nag bari jàmm, jéggale, jéllale, ziyaare wante, jàppalante, dimbalante, taxawu néew di doole yi, ba kenn du jóg ca la koy dundal. Ñépp bokk ci mbégte li, ndaxte ñoom ñépp waajalal nañ leen lépp. Nga xam ne jarul dem ne damay defi lee, damay liggéey fii, damay defi laa, mais ñépp bokk nañ ko. Mu nekk mbégte boo xam ne dañ koy bokk malgré ñun suñu réew mu amul jafe-jafe, ñii julli tey, ñii julli suba, allahul mustaan, la hawla wala quwwata illa billah. Kon yooyu yépp dara indiwu ko lu dul ñàkkaa doylu wante faqat moo ko indi, ñàkkaa doylu wante, mais leneen indiwu, loolu dong la. Ku ne jàpp na ne moo gën, ku ne jàpp na ne moo gën. Ñetteel bi ko indi mooy am nguur boo xam ne diine yoonam nekku ci, diine boo xam ne yoonam nekku ci, waaye li yoonam nekk moom dina ko jéem a organiser. Naam, ñi yoonam nekk loolu dina ko jéem a organiser. Ah, ñi bëggoon a marche xam nañu ne nguur gi bëggul ñu marche. Hakaza. Kon loolu bu la ko Yàlla nattoo, dëppoo ànd day jafe, parce que lu ne rek il faut njiit am ci. Mais bu fekkee ñi ko waroon a régler ci seen diggante déggoowuñu, doyluwante wuñu, parce que loolu lan moo ko indi? Mooy kuréel. Kuréel rek moo ko indi. Mais bu kuréel amu doon ni kon ñéppay julle doo. Waaye gannaaw kuréel am na, ku ne ne sama maam, xalaas, te maam yi bokkuñu naanuwaay, la muy indi mooy lan? Mooy wuute. Loolu dong moo ko indi, mais amul leneen loo xam ne moo indi loolu. Kon Yàlla ñu Yàlla dabee xiwal ak yërmande ba ñu man koo defandoo. Borom téere bi mu ne la tax loolu am, waxuma wuute bi de, li tax nga jaar ci yoon wi dem ci wële la. Mu ne ngir ñaari yoon yépp foo jaar, la ngay romb ak fa ngay jaar seedeel la ca borom bi subhanahu wa taala ne jaar nga fa. Loolu seedeel la ko, walla ña nga fay romb. Moo tax ñu ne ngir ñu fësal façon jaamu Yàlla boobu ba mu leer ci kanamu jullit yi ak ñi dul jullit. Am na ñeneen ñu wax leneen.
Mu ne aayul nag keroog koo dajel nga ndokkel ko, kii ndokkel kii, ndokkel kaa, seeti kii, seeti kële. Mu ne aayut boo dajeeg nit nga ne ko taqabbal allahu minna wa mink salih al amal. Mu ne te sahaaba yi noonu lañ ko doon waxee. Mu ne boo koy def nag na nga feeñal mbégte ak muuñ ak yaatal sa karkanam ba ngay dajeeg mbokk ma, ba ngay dajeeg mbokk mi. Léegi nag bari nañu aadahullah, mais loolu du kaddu bi nga xam ne moom la sahaaba yi doon wax. Ñoom lañ doon wax taqabbal allahu minna wa minkum, Yàlla nañu Yàlla nangul. Ñoom loolu la ñu gënoon a fésal. Léegi nag da ngay dégg aadahullah. Boo génnee ci réewu arab yi léeg-léeg ñoom minal faizin, ñoom loolu la ñuy faral di wax idul mubarak minal faizin, minal aidin. Kon réew mu ne rek presque ak ay aadaam, waaye sharia bi moom ñaan lañ doon def, taqabbal allahu minna wa minkum salih al amal, yal nañu Yàlla nangul ñun ak yéen suñuy jëf yu baax. Kon taxaw ci loolu mooy la gën. Kon yal nañu Yàlla tànnal la gën, defal ñu tawfiq. Kon yaakaar naa des na 8 minutes ah. Kon nañu tënku ci loolu rek balaa ñuy dugg ci beneen buntu, ñu yaatal waxtaan avant ñuy nodd insha Allah.